Kon ba tey mbokk yi, ni leen ko waxee woon rek ci image yi ngeen jot a gis, yéen a ngi ànd ak site bi di Kawsara Fall TV. Comme ni leen ko doon waxee, jëmm ji ngeen di jàkkaarloo nag mooy mag ci sëñ Fallou Ndiaye mi nga xam ne ni moom lañ kidnappé woon. Fii nu taxaw nag muy ci biir bâtiment bi moom lañ ko dugaloon. Fer bii ngeen di gis muy buntu salle de bain bi mooy fi nga xam ne fi lañ ko takkoon mu wékku. Ki leen fi dindee tamit nag ndimbalu suñu borom feeñ na ci, xam ma ñoom it seenim pexe jubul wala bokk lan bëggoon moo mënta am. Jëmm ji ngeen di jàkkaarloo nag mooy sëñ Fallou Ndiaye, moom mi ak moroomam moo xam ne ni mu ko sutee daanaka bëriwul, ñoom lañ fi indee ni woon. Mu amee woon ci le 12 mars, jàpp naa ne samedi la le 12 mars. Kon nag muy phénomène boo xam ne commencé nañ koy gis ci biir Touba, moo taxoon ñu bëgg cee indi ay leeral. Sëñ Fallou, ana nan la yëf yi demee ak fan lan la jàppe indi la fii? Ci quartier ban la, Ngiraneen la wala Kawsara Fall? Ci Kawsara Fall la. Biñ lay jàpp nan lan doxe ak yow ba dugal la ci oto bi? Ñun la ab donga nga ni ko waaw. Ñun la kaay. Après bi nga ñëwee ci oto bi, ci lan la xëccee, ci nga gëj a xamee foo nekk. Bi nga yeewoo tamit fii ci biir bâtiment bi nga nekk tey, ci nga gis ñu takk la. Bi nga wàccee ci nga gis ñu takk la. Bi nga wàccee ci oto bi, ñu andi la fii dugal la fi. Yan waxtu nga fi jógee? Guddee nga fi wala guddee woo fi? Waxtu yi ñu fi ñëw ci nga fi jógee. Ki leen tekki tamit xamoo ko wala xam nga ko? Dégg nga ko. Kon mbokk yi, yéen a ko gisandoo, muy loo xam ne lu yéeme la. Jàpp xale bu toll nii, ab donga nga kaay ma jox la, mu ñëw nga xëcc ko dugal ko ci oto, pompe ko yóbbu. Xamuñu lan la bëggoon, lan moo leen taxoon a jóg. Oto bi nee na moom 406 la bu la. Lu mel noonu tamit noo ngi ko doon dégg ci marché Ocass, benn xale bu ñu yónnee woon, moom it Yàlla dimbali ba kooku mujj nañ ko jàpp. Waaye nag lu ci mën a xew, mu phénomène la bu bees boo xam ne mën naa bàyyi xel. Kon nag xam naa dañ ciy ñëw ak sëñ Daaru mi nga xam ne mooy mag ci sëñ Fallou Ndiaye, moom lan la bëgg a wax. Bisimilah sëñ Daaru.
Salaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu di def ay leeral rek si biñ ko déggee, liñ si li ñu nettali ak liñ si xam. Muy suñu rakk la, ñu yor daara ji ñu yor it, mu nekk fa di jàng si biir kër gi. Bi muy jàng ba waxtu tisbaar, mu dem yalwaani añ. Bi muy yalwaanee gis ab oto, oto bi daal nee na ñett si ne. Léegi ñu ne ko ab dong mu ne waaw, ñu ne ko kaay kaay ñu sarax la. Léegi bi mu ñëwee ñu xëcc ko dugal ko si oto bi. Nee na boole la mujjën xam fu mu nekk, moo tax ñu yaakaar nañ koo pomp. Léegi nee na ñu kole gémm gi, kole loxo yi, daal di ñëw ba fii ngeen di gis, daal di ko fi takk. Moo bi mu ñëwee nag la fi fekk benn moroomam ñu takk ko fi. Nee na ni ñu ko takk loxo yi fare kaw def nii, ñu takk ko noonu, tànk yi candaamtalu laalu suuf. Kon ñooñu bëgg ama na leneen luñ si naman di pexe saay-saay. Liñ ci jàpp nag kàttanu suñ borom la, waaye xam nga fii ak fii moom ku fi takk ndimbalu suñ borom la, waaye nit mën la fee bañ a gis ndax li ko wër yëpp ab àll la. Waaw, kon kooku ndimbalu suñ borom la. Amaana it ñoom seen biir ñu dem ba nga xam ne mënuñu ko yóbbu, ñu ñëw wëlbatiku tekki ko. Waaye lu si mën a am daal moom noonu la demee, moom mii lañ ko def. Te it li doy waar la, lu yéeme la nga xam ne war naa tasaaroo si àdduna si, rawatina Tuubaa gi nga xam ne fooguñu ko fi, ndax Tuubaa kat saay-saay googu ak njubla ak naafeex googu kenn foogu ko fi. Kon it ñi ngi koy bàyyiloo xel ñëpp daal, di leen si soñu ngeen ñu góorgóorluwaat si njaboot gi ak tout tànk yi, rawatina ñun sëriñ daara yi nga xamee ne dañuy yëngu si wàllum tout tànk yi, ñu gën see def ak waggar. Bépp tout tànk boo xam ne maanaam ab oto ne la kaay bul dem, ku la woo ne la kaay kaan dem fële it bu fa dem, su la mënta sarax sa sensé rek bàyyi ko mu dem. Loolu ñoo ngi koy soññ sëriñ daara, ñu soññ ko tuut tànk yi ba nga xamee ne yu baree baree bari dinañ si mucc. Leneen li si des it, ñi ngi siy dox si wàllum lu mel ni kaaraange, ñi ngi si déggante waa Sëriñ Amaan police it sànq rek lañ fi mujj jóge pour def si ay itte yoo xam ne bëgg nañ ñu def si ay saytu ak jéego yoo xam ne maanaam su fi jeexute dina fi wàññeeku bu baax a baax a baax. Loolu it ñi ngi koy soññ ñëpp daal, ñu jàpp si bu baax a baax ba nga xamee ne Saay-saay yi nga xam ne dugg nañ si dëkk bi te dara ñoru leen lu dul naka si du noonu rek, ñu jóge fi. Ndax léeg-léeg da nga koy nettali nit mu wax la si cas bu mel noonu, nga xam ne kon bari na, bari na fi. Kon nañ jugaat ak suñu matuwaay te bàyyiwaat ko xel bu baax a baax. Kon su ko defee noonu daal la demee. Waaw, ñu ngi ñaan daal Yàlla si sutura ñu sàmm ñu boppam, barkeb Seexul Xadiim.
Kon mbokk yi, comme niñ leen ko waxee woon ci image yi, fii la ci bopp tali, muy quartier bi naan Firdawsi, muy quartier boo xam ne diggante fi nga xam ne fi leen yóbboon xale bi ak fii bopp tali nekk mën na 2 kilomètres doo ko doon xayma. Kon nag nan génn wan leen image yi ci biti fi ñu andi xale bi, ngeen mën a xam. Yéen waa Touba ñoo ngi leen koy bàyyiloo xel, yéen ñi yor ay xale, yéen ñi yor ay daara. Kon nag na ngeen ci bàyyi xel, muy phénomène bu bees boo xam ne ñooy commencé jël xale yi, ndax ñoo ngi ko doon dégg, ñu bare gëmuñu ko, waaye nag nan ci bàyyiwaat xel te xam ne lu am la. Kon nag nan leen wan image yi ngeen xool, yéen ko gis. Fii nii mooy fi nga xam ne ni moo wër bâtiment bi. Bâtiment bi ngeen gis te àggul, ci leen dugaloon xale bi. Waxtu yii nga xam ne ni mooy waxtu timis fi leen ko jëlee, ndax ñoom toog nañ ba gee la xale bi doog a yegsi ca kër ga, ndax soriwaay ci moom. Kon nag fii yëpp yéen a ko gisandoo, manees na fee def lu nu xale, waxuma la ak magum jëmm. Kon nag yéen waa Touba yéen a ko bàyyi xel, fii di Firdawsi fii la mbir mi amee woon. Bâtiment baa bi ngi nii, te moom nag mënatut a gis sax ki nga xam ne mooy waa ji wala ñi nga xam ne ñoo ko yow, mënut a ràññee ci ñoom dara. Kon nag nañ ko bàyyi war xel te xam ne lépp luñ leen di wax ngeen koy dégg, bu du dëgg sax jàppal ni loola def ko dëgg ba kera nga cay am lu leen lu la leer. Kon nag image yaa ngi noonu, dinañ ko jàllale ba mu tas fépp ci àdduna bi.